Ci ndigalu xalif général de Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour, abna u hadratu Tidianiyati, section bu Yëmbal Nord, Daaru Salaam, Daaray Kaamil, seen coordinateur di Alxaaji Ndiaye, ànd kook soxna Fatou Pouy ak mbokku Yëmbal yépp, di leen yëgal seen xadaratul juma bu ñu fas yéene amal. Kañ la? Aljuma tollook la 4 août, muy benn ngoonu aljuma, benn tàkkusaan. Taaliba Cheikhuna Tidiane yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca Yëmbal Nord, Daaru Salaam, Daaray Kaamil, ñoom ñépp ñu àndandoo di def benn xadaratul juma muy am ci teewaayu njabootu Cheikhuna Tidiane yi. Ñu ngi koy yëgal mbokku julliti, bàyyiwuñu kenn. Bés boobu nag ñu koy yëgal imam Abdoulaye Faye, nekk imam ca Abdoulaye 2, imam Ousmane Diaw nekk foofu ca Daaray Kaamil, imam Sarr nekk foofu ca Komiko, imam Arouna Jamanka nekk ca Abdoulaye 2, imam Jibi Ot nekk ca juma bu Serigne Mouhamadul Mansour, imam Samba Seydi nekk foofu ca juma bu Daaru Salaam 6, imam Thierno Kebe nekk foofu ca Daaru Salaam 6. Di ci woo Dairatul Muxlisina wal Muxlisaati bu Mbay Sànke, daayira Ansar nekk foofu ca Abdoulaye 2, Ousmane Der nekk président ba, daayira Mutahabina Fillah bu Maam Thiam, Oustaz Babacar Sène, buñ ko tuddee tudd nañu waa daayira ba, daayira Aqibbaay Seydi Jamil nekk foofu ca Daaray Kaamil, bu ñu tuddee imam Maodo Ndiaye tudd nañu waa daayira ba, daayira Muxtafina Fillah soppey Serigne Babacar Sy, bu ñu tuddee Abdoulaye Kebe tudd nañu waa daayira ba, daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidat Tamsir Diouf tudd nañ ko, tudd waa daayira ba. Di woo waa kër Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima Niass, bu ñu tuddee Cheikh Ousmane Lo, Cheikh Omar Niang, tudd nañu waa kër Cheikhul Islam yépp. Di ko yëgal nag monsieur le maire bu Yëmbal Nord Babacar Ndaw ak premier adjoint Ndiaga Diaw, waaye nag fàttewuñ ci député maire bu Yeumbeul Sud Bara Gueye ak premier adjoint Babacar Fall, président conseil départemental bu Kër Massar Babacar Gueye, ñu ngi koy woo ci bés bi. Monsieur le maire Adama Sarr nekk foofu ca Kër Massar, fàttewuñ ci monsieur le maire Bilal Diatta nekk ca Kër Massar, monsieur le maire Talla Gadiaga di maire bu Malika, fàttewuñ ci premier adjoint di Badou Dia. Ñan ñoo woote? Abna u xadratu Tijaniyati, section bu Yëmbal Nord, Daaru Salaam, Daaray Kaamil. Seen xadratul juma bi kañ la? Aljuma tolloog la 4 août. Fan lañ koy defee? Ñu ngi koy amalee fii ci terrain Comico 4, ci terminus bu 82 ak 43 bi, foofu lañ koy amalee. Bu ñu jullee tàkkusaan daañu lal malaan wasifa, bu ñu wasifa def xadaratul juma, bu ñu xadra ba pare nag kilifa yi nga xam ne nag ñooy waa tariqa bi danañ fa waxtaane thème bu ama am solo. Ñu ngi koy yëgalaale Serigne Mouhamad Fata Sarr, moom mi nga xam ne Mawlaay Abdoul Aziz Sy Al Amin moom la dénkoon liggéey bi. Waaye xadra populaire yi nga xam ne nag moom la ñuy amal ci biir Sénégal, waa Yëmbal ñoo aye. Ah, waa Yëmbal, gox bu nekk nag mooy taaral goxam. Kon nag soxna yi, waa daayira yi, yéen ñëpp na ngeen teel a génn bu tàkkusaan jotee ñu taaral sunu gox.
Allah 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 Allah.